Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi fii tey ci Daarul Muxti, talaata 28 weeru février atum 2023, ci wàccaayu bis bu am solo bi nga xam ne moo nekk sunu kanam, muy bisu màggalu Daarul Muxti. Tey jii nag xam ngeen ne daayira Islaahu Daarayni di fédération bu mag nekk fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daarul Muxti, nga xam ne mboolem yëngu-yëngu yi ci dëkk bi ak liggéey yi fiy liggéey ak gàmm gi yëpp, Islaahu Daarayni ñoo koy taxawee. Tey jii nag bale mi nga xam ne ñu ngi koy amal di ko waajal mu jëm ci bis bu nga xam ne mooy màggalu Daaru Muxti, 15 ci weeru baraxlu. Ci wàccaay woowu lañ nekk. Daayira Islaahu Daarayni àndante ko ak mboolem daayira yi nekk ci dëkk bu sell bi di Daaru Muxti ak Touba ak mboolem foo xam ne ab taalibe nga fa ak kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ñëw ne ànd ak Islaahu Daarayni ci li nga xamante ne bi mooy seetal dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daaru Muxti, ngir gan ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci bis bi bu ndikkee fekk ñu seetal leen dëkk ba mu set. Noo ngi taxaw ak kenn ci njabootu Maam Thierno Birahim, waaye di ki nga xam ne tey moo jiite daayira Islaahu Daarayni, muy Serigne Modou Balla Mbacké. Sëñ Modou Balla, tey jii xëyoon ngeen doon seetal dëkk bu sell bi di Daaru Muxti, muy daayira bi nga xam ne mooy daayira Islaahu Daarayni. Ñu bëggoon nga yëkkati ay kàddu, taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ba ngeen xëy ak léegi ak mbokk yi ngeen ko àndoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Makhtar Diop. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Sëñ Makhtar, ginnaaw ba ñu nuyee baax te di leen ziar, di nuyu mboolem auditeur ak auditrices yi ñuy seetaan ñëpp ak fu waay nekk ci àddina si rek. Yaakaar naa bis bi ni nga xamante ne lañ ko baaxoo def at mu jot diiru 20 at, ndax ñu ko tàmbalee ci atum 2023, yaakaar naa ren la ci 20 at. Naka jekk su màggal Daaru Muxti Musaa jub si, lu ko jiitu ay bis ñu waajale ko, woote mboolem ñi nga xamante ne mbokk taalibe yi, mboolem fooy nekk ci àddina si ak mboolem fooy nekk ci yoonu murid, ñu ñëw àndante ñëw yenn Daaru Muxti setal dëkk bi ba mu set wecc. Ren nag yaakaar naa nag suñu borom dimbaliwaate ban defaat ko noonu ko ñu ko defar at mu jot, ànd ko nag ak ñi nga xam ne lañ ko baaxoo ànd, muy Soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café ak mboolem daayira yeeg kuréel yi nga xamante ne ak association ñoo jóge Touba ñëw fekk si waa Daaru Muxti ak mboolem dëkk yi nga xamante yëpp ñoo wër Daaru Muxti di waa kër borom Daaru Muxti, ñu yendu fii ci dëkk bi setal ko moom set. Yaakaar naa nañu ko bëggee woon nag tàmbale nañ ko noonu, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa li ñuy def mooy kàddu sant rek ak gërëm, sant mboolem koo xamante ni tey ba ñu woote bàyyi nga say yëpp ñëw ànd ak ñun. Cant gi nag buñ ci jiital soxna Mame Issa Mbacke Ahlu Café ak sëñ Abdou Ndaam rek dana yóbbaale mboolem mbokki taalibe yëpp. Waaye sant mboolem dëkk yi nga xamante yëpp ñoo wër Daaru Muxti, mën nañ cee tudd rek Daaru Manaan, sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Moustapha, sëñ Maam Thierno Daaru Manaan àndoon ak ñun tey yenn ci bis bi. Suñ ko ci tuddee rek mën nañ ne dana yóbbaale mboolem dëkk yi nga xam ne yëpp mooy dëkk Maam Thierno Birahim. Xam ne daal liggéey bi mu ñun sëriñ bi dañu ko santoon ngir ñu waajale ko ni nga xamante ne moom lañ ko baaxoo def, su ñu woote ko suñu mbokki taalibe yëpp aussi ñu ànd ak ñun def ko ni nga xamante ne lañ ko baaxoo def. Yaakaar naa tey dëkk bi set na wecc, foo ci romb rek da nga xam ne wax sala wax dëgg yàlla liggéey bi ñu ko defee taw feex na lool. Nit ñi ànd nañ ci ak yéen, ànd ci ak cawarte, maase génn mbalit mi, setal ko set wecc, génn ko turu ko ci biti. Noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, defal nañ ko ni mu bëggee. Xanaa dañuy ñaan yàlla dajee ci ngërëmal borom Daaru Muxti ak ngërëmal Cheikh Ibra Faty ak bis bi li nga xamante ne moo tax ñu ko daje, muy dajee Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti. Ginnaaw ba mu jógee ci tukkeem ba, ngërëm loolu nga xamante ne moom la amoon ak mbégte moomee, yàlla ñu saa borom dimbali ba dajeek moom ci bis bi tey. Kon sëñ Makhtar lañu amatu ñu bëgg a sant, xanaa kàddu bi cëpp kàddu sant ak kàddu gërëm.
Ni ñu ko waxee woon, ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci Serigne Modou Balla Mbacké, noo ngi toog ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café, bàyyi ko Touba ci suba, àndante ak fédération Ahlu Café ngir ñëw ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daarul Muxti, àndante ak daayira Islaahu Daarayni bi nga xam ne ñoo fi nekk, mu àndante ak ñoom setal dëkk bi. Soxna Maam Issa nag bi mu ñëwee rek ci Daarul Xuddoos la tàmbalee, ci booy dugg dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daarul Muxti, fa la tàmbalee di bale di setal dëkk bi jëm si ci biir dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daarul Muxti. Ba jamono yi nag noo ngi ci jumaa ji, soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ak mbooleem fédération Ahlu Café bi yëpp ñoom it ñu ngi nii ci jumaa ji ngir ñuy xaar Sëriñ Bassirou Mbacké mu Sëriñ Abdou Khoudoss mu yegg si yewi mbooloo mi. Kon laataa ñuy egg soxna Maam Issa, dañuy bàyyee ak Sëriñ Abdou Lahad Guèye kaddu gi mu ñëw ak ñun ci liggéey bi nga xam ne fédération Ahlu Café liggéey nañ ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daaru Muxti. Sëriñ Abdou Lahad Guèye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara fii ci ëtt bu tedd bii di ëtt borom Daarul Muxti, nekk fii ci diggante Maqaama ak jumaa ju tedd ji, di jublu nag ci wàcce mbooloo mi ginnaaw bi nga xamante ne bii xëy nañu tey ci liggéey bu tedd bii nga xam ne mooy waajal màggalu Daarul Muxti. Te li ci jiitu mooy setal dëkk bi, ndax ku ne xam na ne set dafa bokk ci lislaam, an-nashaafatu minal iman. Balaa ngay julli da ngay set, balaa ngay jàng alxuraan da ngay set, balaa ngay woor da ngay set, balaa ngay aj màkka da ngay set. Te li ñu fi waaj a def si yooyu rek lañ ko mën a méngaleel, ndax sàkku ngërëmal suñ borom la, te mooy bisu borom Daarul Muxti.
Ñu ànd nag ak soxna maam Issa Mbacke ahlu café mu sëriñ Modou Fati Xari moom sëriñ Mazamba, mu feggoog ay bokkam yi nga xam ne dafa bokk ak ñoom deret, bokk ak ñoom pas-pas, muy soxna maam Xari Mbacke moom sa Abdou, sëñ Abdou Koumba Suuna moom Cheikh Mamadou Lamine, soxna Ayda Mbacke mu sëñ Abdou Asi mu sëñ Baara, waaye feggoo tam ak soxna May Bousso moom Baye Cheikh Bousso, soxna maam Jaara Mbacke mu sëñ Gaawaan moom maam Thierno Aïcha. Ñu ñëw fii nag fekk fi njabootu borom daaru, ñu teeru ñu, teral ñu, tatagal nu, waaye lawoon rek moo fi nekk ba léegi. Ndax ku ne xam na ne Cheikh Massamba ginnaaw bi mu bokkee ak borom daaru lépp itam da koo defoon muy waajuram, def ko muy ab sëriñam, def ko muy magam. Fam teg sëriñ bi rek la teg borom daaru. Moo tax bu daan ñëw fii ci borom daaru, bu duggee ci dëkk bi day tàmbalee ca pénc ma setal ba egsi ci kees gi nga xam ne fa la borom daaru moo ti nekk. Kon nag sunu demee ba waxtu wi sëdi ne fi te lawoon ca maam sëta koy donn, loolee répété wu waat mbalem Daarul Muxti saa wu jubee waa Islaahu Daare ni ci njiital sëriñ kilifa yi ko jiite ak sëriñ Bachirou Anta Niang mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo def délégation ñëw ci soxna si yëgal ko mbale mi, moom itam mu yëgle ko ci rajo yi, yëgle ko ci télévision yi, internet yi, mbooloo mépp ànd ak moom ñëw. Ba nu toog fii tey ñu war noo wàccee, dañuy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. La tax ñuy sant mooy lu waay defal sëriñ Touba soo ko mënee na nga ko defal borom Daarul Muxti. Loolu mel ni mbir rek laa ciy nettali. Sëriñ Xaadim docteur dafa wax ne borom daaru bi mu nekkee fii ci Daarul Muxti ci mujjug sëriñ bi te sëñ bi nekk njaareem, dafa am soxna si borom Daaru Muxti su wàcc ab liggéey. Ba mu wàccee ab liggéey, sëriñ Touba ne na ko ñëpp jaale ji, ñëpp ñëw jaale si borom Daarul Muxti. Ba nu demee ba njaal ma jeex ba ñëpp dellu ci seeni kër, nga xam ne diggante barabu soxna si ak fi borom daaru doon toog dafa mujj def aw yoon. Borom Daarul Muxti dane cey sëriñ Touba ak a baax te gore te tabe, ndax ñi mu doon liggéeyloo da cee am ñoo xam ne seenug pay ci sama loxo la ko tegoon, te suñ ñëwutoon fii fi Daarul Muxti jël si ko duñ ci jot, du ma leen ko yot. Loola moo tax sëriñ Touba ne na ñëpp dem jaale ji borom daaru ngir bëgg ma jox leen seenug pay. Kon loole day wone ne jombul am na murit boo xam ne liggéeyal na Serigne Touba te ak payam mi ngi ci loxol borom Daarul Muxti. Kon nag bu nu yàlla defalee tawféex at mu jot ñu ñëw bale si ko, organisation màggal bi ñu dugal ci ahlu café, kër borom daaru ñu jox ko ko, lépp lu fa aju ci wàllu café ak ndox ak organisation seetal ñu jox ko ko. Loolu day wane ne kon fa Seex Masamba féete woon borom Daarul Muxti foofee rek la soxna si féete tey ñi nga xam ne ñoo di ay càmmeñam ak i magam ak i sëriñam ci njabootuk borom Daarul Muxti. Di ñaan yàlla sun borom mu yàggal fi kilifa gi, ñu yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk mbooloo mi, te liggéey bi tam yàlla nañ ci daje wax di awaa ijële si na daamu fii xidmati wa ablahu maaramo. Di santam waa Matlabul Fawzayni yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, suñu baay Abdou ngi toog sa Abdou Sall, waaye tam sunu mag sëñ Sang Jaañ mi ngi nii toog ak mboolem waa daayira bi. Te noonu lañ koy àndeek waa Asabul Janna, soxna May Bousso mi ngi nii, muy ànd boo xam ne ànd bu yàgg la te suñu borom rek moo ko lal, ndax ci mbalem Tuubaa mi sax ñoo koy ànd. Kon bu ñu àndaatee ñëw borom Daaru Muxti day mel ni rek lawan Tuubaa rek moo nekkaat fii. Kon sëñ Modou Mokhtar ñu ngi leen sant di leen gërëm, di santam jumtukaay yi nga xam ne ñu jël si liggéey bi. Yàlla na suñu borom defal nu tawfeex bañ dencee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Dieye. Kon bu ko defee rek dañuy jox soxna Maam Issa Mbacke bi nga xam ne moo jiite fédération Ahlul Café fii ci Daarul Muxti, talaata 28 février 2023, ci wàccaay bis bu am solo bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, muy bisu màggalu Daarul Muxti war a nekk incha allah le 8 mars. Kon ñu déglu soxna Maam Issa Mbacke fii ci Daarul Muxti.
Asalaamaaleykum ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Seex Masàmba bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam te teewaay bi jaamu yàlla, teewaay bi dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy mbir moo xam ni Seex Masàmba moo ko daan def ci borom daaru nekkee, moo daan jóge Tuuba ñëw tàmbalee ci buntu dëkk, bale dëkk bi ba mu set, ñëw siyaare borom daaru, mu jiite ko, mu delluwaat Tuuba. Yàlla rofaatale loole ñu di ko def at mu jot. Waa daaru bëgg ñoo dimbali rek ba jël loolu teg ko suñu loxo, ñu ànd ko waa Matlabul Fawzayni set seta si njiitu sëñ Abdou Ndaam sang jaan, ñu koy def at mu jot, ko def ay ati ati at, liñ ci def lu di sant yàlla bu baax rek, di ñaan rek mu yàgg lool te sax, ndax li moom lu am solo, ndax lii rek lañ fi gis luñ mën a teg loxo, muy liggéeyal Serigne Touba. Ku liggéeyal Maam Thierno, liggéeyal nga Serigne Touba, liggéeyal nga Cheikh Massamba. Ñun dañ ciy am mbégte bu baax, xam ne ñoom dañ ñoo bëgg a dimbale rek. Ñu ngi ñaan daal teewoo ko ay ati at, kenn bañ a wopp, kenn bañ a manqué. Di sant suñu kilifa yu baax yi ñu fi bak, suñu Bass Abdou Khoudoss ak rakam yu baax yi, ak teeru gi ñuy teeru, ak dalal gi, ganale gi, ak wàccuwaay wi ñuy jox. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di ci am mbégte. Di sant bu baax waa fédération bi ñu àndal ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant bu baax sëñ Mor Talla Fall nga xam ne Moom moo nekkoon suñ ci membre fondateur Ahlu Café la bokk, nekkoon suñu conseil spécial boobu ba léegi mu ànd kook ñun, du bàyyi mukk. Yàlla dogalaat mu amaat télé bi, ñu àndaat kook ñun. Ñoo ngi koy ñaanal mu bokk ci télé yi gën a kawee ci àdduna bi, barke Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, kaddu yi bàyyi ko ci soxna Maam Issa Mbacké, jiite fédération Ahlul Café fii ci Darou Mouhty, talaata 28 février 2023, ci wàccaayu bis bu am solo bi nekk suñu kanam, war a nekk le 8 mars, muy bis bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba gisante woon ak Maam Thierno Birahim. Bis boobu nag moom la njabootu Maam Thierno Birahim di fàttaliku ci jiital Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang bi nga xam ne tey moo toog jataayu Maam Thierno Birahim. Ñaan suñu borom yàggal ko te yeggale yéeneem, yeggale naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal Maam Thierno Birahim, barakat Cheikhul Khadim. Kon ci kanam tuuti incha Allah ñu xaarandi Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khoudous, moom mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu Maam Thierno Birahim. Waaye ci teewaayu nag njabootu Serigne Bassirou Anta Niang, ñoom it ñu ngi ci jataay bi. Serigne Mahmoudan Mbacké mu Serigne Bassirou Anta Niang moom it mi ngi nii ci subaak léegi, ñoom moom ñoo àndante ak moom liggéey bi. Waaye Serigne Abdou Khoudoss Dieng, Serigne Mame Balla Modou Balla Mbacké ak bokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ñëw àndante ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudoss mi yor kàddu njaboot gi ak Islaahu Daarayni bi jiite liggéey bi, ngir lépp loo xam ne rek war naa setal dëkk bu sell bi nga xamante ni moo di Tuubaa ñu ànd ko. Waaye dayra Matlabul Fawzayni ñoom it xam nañu leen ci taxawaay yu am solo yoo xam ne at mu jot ñoo Darou Mouhty ñooy dikk ànd li nga xamante ne bii mooy liggéey bu sell bi. Sëñ Sang Jaañ moom it ak ñi mu ko seqal ñoom ñëpp ci subaak léegi ñi ngi ci liggéey bi, yar ay rajo wala ko ànd ak mbooloo mu bari di soññ taalibe yi ngir ñu àndante ak taalibe yi liggéey liggéey bi ba liggéey bi yegg, ban ñëw tey fii ci kanam jëmu ju sell ji di Cheikh Ibrahima Faty Mbacké borom Darou Mouhty, ngir xaar nag Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khoudoss mi yor kaddu njaboot gi mu yewi mbooloo mi. Kon xam naa ci kanam tuuti incha Allah daanu jël kaddu Cheikh Mahamadul Bachir mi yor kaddu njabootu Cheikh Ibrahima Faty.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci di leen siyaare bu baax, di doore ci nuyoo bi rek di ñaanal bu baax Serigne Mountakha mi fi nekk Serigne Touba, sunu borom yàggal ko fi ak mbooleem njaboot Serigne Touba gépp. Di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang moom borom Daaru Muxti, sunu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootu Maam Thierno. Serigne Bassirou, waa fédération Islaahu Daarayni ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu Serigne Modou Balla Mbacké mi jiite fédération bi ak Serigne Abdou Khoudoss Diagne mi nga xam ni mooy coordonnateur fédération Islaahu Daarayni. Ñu ànd ak sëti borom Daaru Muxti yëpp. Suñ ci tuddee rek Serigne Mahmadane moom Serigne Bassirou Anta Niang nga xam ni organisation màggal gi moo ko jiite, sa sëriñ bi nga fab ko doxale ko suñu diggante ak waa fédération bi. Ñu ànd ak Serigne Mahmadane mii moom Serigne Khalil moom borom Daaru Muxti ak sëñ Modou Awa Balla moom Serigne Soubayrou ak mboole njaboot gi yëpp. Nin ko baaxoo daan defe rek, saa bu màggal gi jubsee ci nekku Serigne Abdul Khoudous ñu tàmbali ko ba Serigne Cheikh Khady ba Serigne Abbas ba tey Serigne Bassirou mii doon borom Daaru Muxti. Saa bu màggal gi jubsee sëriñ bi jox nu ndigal ngir ñu fas yéene waajal màggal gi ci ak set ci dëkk bi. Ñu ànd ko ak mboolem lu ëpp ci seexi borom Daaru Muxti yi. Buñ ci tuddee rek waa Taïf Diop fi leen yendu ak waa diwaan Silla ak ñi nga xam ne ñooy waa yabal di njabootu Serigne Balla Gaye, Serigne Mor Gaye nekk ni suñu wet, ak mboolem dëkk yi nga xam ne mooy 40 kilomètres yi borom Daaru Muxti nga xam moom la gor. Waaye at mu jotit kenn ku ne xam ne suñu diggante ak soxna maam Issa Mbàkke ahlu café di sëtu Serigne Massamba ci taxawaayam, kenn ku ne xam ne diggante Serigne Massamba ak borom Daaru Muxti. Barki dem ban fa demee maag Serigne Modou Balla, dama ni ko soxna si yow la sëriñ bi fab fay la ko borom daaru ci dikk ci sëñ Massamba kóllëre gum amoon ak borom Daaru Muxti. Ñu ànd ak waa fédération bi xam ni mooy Matlabul Fawzayni te Serigne Abdoulaye Ndam jiite ko, Serigne Sang nekk nii ak mboolem ñin àndal, ñoom it taxawaay bu mat sëkk ñu du ko ci am. Te bu ñu ñëw oto yu bari la ñu doon sëñ bi, seen gasoil ak lépp ñoom ñoo koy def. Kon ñu ngi la koy seeral suñu diggante ak ñoom ca ànd bi yàgg. Di santit bu baax mboolem section bale yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi. Kon sëriñ bi dafa guddi ci amoo jot te bari ñoo ñu lay xaar. Kon dañoo fab kàddu gi rek jox ko sëriñ sang mi nga xam ni mooy wax ci turul mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo aju ci mbooleem Dëkk yi nga xam ne ñoo war Daaru Muxti yëpp, sëñ Sang mooy wax ci seen turu. Waaye nag mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak bitib dëkk, di ko tàmbale ci njabootu sëñ Fallou Assi ji ak fu mu fa mën a nekk, waa kosu sëñ bi ñëpp ñëw nañ. Loolu ñu ngi la koy seereel. Di sant it bu baax Sëriñ Modou Balla mi nga xam ni moo jiite fédération bi, te kenn ku ne xam ni bi ko sëñ Abdou Diène njëkkee jiite ay at yu bari mu def ci liggéey bu am solo ba teg ko ci loxoom sëñ Modou Balla mii, sëñ Mahamadan mii jiite ko ay at ba mu dellusiwaat ci loxoom. Kon xam na ni Sëriñ Modou la nga jiit la nga njëkk la njëkkee woon daa rafet, moo tax tey ñu delloowaat la ko, ndax kenn ku ne xam ne sëriñ Mor Jëbu di sa maam digganteem ak borom Daaru Muxti, loolee nga fedd si diggante ak sëriñ bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëriñ Abdou Khoudous Diène. La tax ñu koy sant mooy coordonnateur fédération bi. Waaye kenn ku ne xam na ni weer yi ci gannaaw gis nañ jéego yi nga xam ne fédération bi dox na ko, moo xam Bambey la, moo xam Casamance la, moo xam Thiès la, fenn foo xam njabootu borom Daaru Muxti ànd na ak sëñ Mouhamadan ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou mi dem fa ngir yaatal yàkkali liggéey bi. Kon sëñ Abdou, loolu waa fédération bi ñu ngi lay sant bu baax, di jox sëriñ Sang mu yëkkati ay kàddu, bu noppee ñu jox sëriñ Abdou Khoudous Diène mi nga xam ne mooy coordonnateur fédération bi, bu noppee ñu jox sëriñ Bassirou mi nga xam ni sëriñ bi dañoo joxoon ndigal li jaarale ko ci moom, mu jaar sëñ Mouhamadan ñëw ci waa fédération bi. Kon ñu ànd ak sëriñ Sang.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu sell yi nga xëy ne ñoo nu féete ci sunu gannaaw, jiital ci nuyoo bi njabootoog Cheikh Ibrahim, waaye teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxob sunu wëllëre, sunu xarit, sunu soppi, sunu sëriñ, nu yàgg bokk jotaay bi, muy sëriñ Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdou Khoudoss, waaye ak sëñ Mouhamadan mi fi toogee jotaayu sëriñ Bassirou Anta Niang ak mboolem njabootu borom daaru bi yëpp. Waaye siyaare soxna yu sell yi nga xëy ne bu ñu leen tuddee ñëpp xam leen, ñuy suñuy kilifa, muy soxna maam Issa Mbacke axlu café ak soxna Ayda ak soxna maam Xareeg maam Jaara Mbacke ak soxna May Bousso, ñoom ñëpp ñu bokk ci askanu Seyxul Xadim, ñu di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Sëriñ bi, mboolem daayira boo xëy ne jóge na ci li wër Daaru Moxti wuy si fii, ak cant rek lañ leen ameel yéen njaboot ak waa Daaru, ndax li tax kii nga xëy ne moom la ñuy defal bis bii di maam Cerno Ibrahim mooy jëmm ji nga xëy ne kere ca Mbàkke Baari Jolof moom la Sëñ Tuubaa dénkan dongo yi te kenn déggaatul fu mu ko jëlee. Kon mbooleem ko yaakaar sëñ Bamba yaa ngi ci loxo maam Cerno Ibrahima Faati. Kon bu ñu demee ba bis bi mu jàkkaaroon ak Sëriñ Tuubaa delsi, ñu war koo màggal, ngeen woonu wax nu ne dañoo bëgg ngeen bokk ci ñiy setal dëkk bi ngir bu gan ñi dikkee fu neex waaye sànni sa der julli. Loolu taw féex la ci ñun, ndimmal la ci ñun, ndax xam nañu ne fekk benn bant ci aw yoon àndale ko la ci yàlla sunu borom digle ak lam ca daale, yàlla sunu borom xamal nañu ko ci li ñu jàng. Kon loolu ku la ko dimbalee nga di ko def, amoo loo ko mën a fayal lu may sant ko, ñaanal yàlla jitaay boobee di yàgg, Serigne Touba di ko gën a gërëm. Ci kàddoog Serigne Abdoulaye Ndam ak ci rakkam ji di soxna maam Issa Mbacké, ñu ngi lay seereel ne Serigne bi jéego yi ñuy jóge Touba ba fii ñu dikk, daray àddina taxunoo jóg, daray njëstal du nu tax a jóg, lenn képp la nu bëgg moom la ñuy sàkku ci Daaru Muxti te jàpp nañ ne am nañ fi, muy ngërëmal Sëñ Touba la nu mënta ñàkk, te ñu jàpp ne bu ñu dikkee Daaru Muxti ñàkk fi lu mu néew néew, Serigne Touba mën nañ ko yenkewee. Loolu rek la ñu soxla. Kon Serigne Abdou mi nga xëy ne moo jiite Matlabul Fawzeyni ak soxna maam Issa Mbacke mi nga xëy ne moo jiite Ahlu Café ak soxna May Bousso ak waa soppe maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem daayira yi nga xamante ne ñoo nekk ci lii wër Daaru Muxti te kenn ku nekk jóge fi barab dikk wuy si leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñaanal leen yàlla liggéey bi yàlla na ko yàlla gërëm te Mbàkke yàlla na yàgg, yàlla na yàgg, yàlla na tawféex ji dellu si nii nu dikke woon nunu ñëpp, yàlla na nu delloo ak jàmm. Damay wax léegi Abdou Khoudous Diène ne ko 2003 ak léegi do ay fan, 20 at la ci ren bay bëgg a dugg 21 at. Te biñ ko jëkkee ñëw 2003 la woon. Maa ngi fàttali ko benn bis Serigne Bassirou keroog bi ñu dikkee si hôpital bi di ko béy bañ ne hôpital bi mënta àgg ndax ñax mi bari na, taq na ba mu bari. Serigne Abdoulaye Ndam ci njàmbaaram moo jëfe-jëfe keroog jëfi Cheikh Ibrahima Fall, moo jël kaala gi mu defan ci boppam ne ko fitee ci ndigg li, jël gopp bi nit ñi yoroon daal di koy door xaaju, daal di ne ndigal mënta jóge Daaru Muxti dugg Tuuba di dellu naa ndigal la matut. Loolu Sëriñ Tuuba dëngu ko, loolu Sëriñ Abdoulaye Ndam moo ko defan. Kon loolee moo nekk sunu ba ndëgëni, mooy daw sunuy xol, mooy daw sunu deret. Ñuy ñaan ngeen ñaanal nu nu yàgg leen fa fekk, te luñ fi jëf lu nekk yàlla na ko Sëriñ Tuuba nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Moxti. Noo ngi tàmbalee sunuy nuyoo ci kilifa jotaay bi, Sëriñ Basiru Abdou Khoudous, di la nuyu, di sàkku rek nuyoo yi ak ñaan yi nga xam ne li kàddu yi lépp doon ak cant, di ñaan ci kattanu Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Bis bi ñu fekkee waat ko ay déwéni déwén ba ni ko sëriñ bi daan bëgge rek ñu di ko defee noonu. Ginnaaw bi la nuyoo sëriñ bi, yaag Sëriñ Mahamadan moom Sëriñ Basiru Anta Ñang ak Sëriñ Mahamadan moom Sëriñ Xalil, muy doon ku jàmbaare koo xam ne taxawaayam ci liggéey bi ñëpp teg nañ seen bët, ak Sëriñ Modou Soubeyru, ñu ànd ak ñun liggéey bi booba ba léegi. Ñu ngi lay nuyu ci turu fédération bi, di ñaan rek ci mbooloo mi ñëpp sunu ñaq wi ak jëf ji ñu jëfal sëriñ bi te Yàlla rek tax te dara njësal amu ci. Ñu ñaan na ñëpp teewlu ñaan te xam ne jotaay bii lu nu fi ñaan rek jàpp naa ne nanu ko bëggee rek noonu la ko suñu borom di defee. Ñu ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér, ba sumb yi ak naal yeeg liggéey yi yéen a jim liggéeyal Sëriñ Tuubaa na mu ko bëggee suñu borom defal ko noonu nu kawe njortam, na fi yàgg lool te wér ak njabootu Seexul Xadim gépp. Noonu la ñuy sàkkoo ci mbooloo mi ne ñëpp maase tudd Sëriñ Basiru Anta Ñang ne yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko borom daaru te ñun ñëpp ñu teg seen bët. Jumaa jaa ngi nii mu fas yéene fee def sumb wu mag ay milliards, loolu it suñ borom may ko kattan gi ak mën-mën bi, wéral ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonu, te ndaje ceeg tawféexu sëñ bi ñun ñëpp te ànd koog moom. Waaye maa ngi sàkku it mbooloo mi ñu maase ñaan suñ jàmbaar ji, ñaanal ko Sëriñ Basiru Abdou Khoudous. Sang wax na ko 20 at Sëriñ Abdou Khoudous moo ñu boole woon ca 2003 ba 2023. Boobaak léegi fu mu ñu war a taxawu taxaw nañu ko, lu mu ñu war a defal defal nañu ko, lu des ci ñun la. Jotaay bi mën na mat na seede, bu ko neexoon yabal mbooloo wala mu yabal kenn nit mu ñëw teewe fi. Sëñ Maam Thierno mii di doom bu ko yabaloon mu doy sëkk, waaye mu ngi nii, jëmm ma ngi nii. Tey suba ñëw na ba ca jotaay ba ci fan yi tàmbalee ca soxna Maam Faati Issa saafonteeg moom pour wane na ko liggéey bi maag yow ñoo ko ànd. Kon nag ne ko ñëpp maase ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi. Waaye Mbàkke ñun ñi ngi sant ñun waa Islaahu Daarayni, fédération borom Daaru Moxti. Mën naa wax ne ñun waa Daaru Moxti ñi ngi sant, ndax fédération bi dafa ëmb daayira borom daaru yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Fédération bi dafa njaboote njabootu borom daaru gépp, amuñu xàjj ak seen, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fédération bi Daaru Moxti moo ko moom, fédération bi borom daaru moo ko moom, alali borom daaru. Suñ slogan mooy toujours au service de borom daaru. Boo ko daan wax ci wolof mooy sax dàkk ci liggéeyal borom Daaru Moxti. Amul guddi, amul muy naaj, amul muy taw, saa buñ xamee ne lii mooy yitte sëriñ lu nu jàppoon danañ ko bàyyi. Kon nag ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci lefu borom daaru wi, 40 kilomètres yi, te ñëpp xam ne ñun ak ñoom ñoo séq liggéey bi. Bu ma limee damay juum, waaye képp koo xamante ne si ab seex nga wala dëkk boo xam ne borom daaru moo ko sanc wala dëkk yi nga xam ne ñoo war Daaru Moxti, mën naa wax ne ñëpp ñëw na. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen gërëm, di ñaan ngeen delluwaat ci jàmm te daje ceeg tawféex, te bu ëllëgee waxtu wi déwén ñu bokk fi teewaat. Noonu la ñuy sante soxna Maam Faati Isa ak njabootuk Serigne Touba gi mu àndal ak njabootuk Mbuso gi mu àndal ak njaboot gépp rek. Taxawaayam rafet na, te man wax naa ko ne ko sa jotaay bi du asaar, ndax nii la ko Serigne Massamba daan defee. Nangoo naa ko ci làmmiñu kilifa yu mag, Serigne Cheikh Khady, mu wax ne Serigne Massamba day xam gum xamoon ne borom Daarul Moxti dafa bëggoon ak set, tax na bu mosaan dugg ci penc mi, balaa saafonteeg borom daaru daf koy buubal penc mi ba mu set, soog di saafonteeg moom. Kon loolu bu demee ba sëtam doomi Serigne Modou Fati Xari di ñëw di tàmbalee ca cat la di ñëw ba ci penc mi, loolee kon jàpp nañ ne du hasard, liggéey bu meññi la, luñ doon lañ doon jëmbat lépp meññ na. Kon nag noonu la ñuy sante Serigne Abdoulo, moom it ak Serigne Sang mii moo jiite daayira bi léegi. Waaye Serigne Abdoulo woote na suba daanaka di tuur ay rongoñ ngir amoon yéene teewe jotaay bi, di sëtub Serigne Dame Abdourahmane Lo. Kon nag bépp daayira bu fi teew, ku nu tudd ak bu nu tuddut, dañuy jël lépp rek teg ko ci loxoy sëriñ bi, ñu soppi lépp ak ñaan, ndax jëf du sànq. Lu waay def boppam, lu waay jëf, lu fi waay ñaq rek, na nga xam ne borom Daaru Muxti teg na ay gëtam yooyee ci sa jëf jooju. Loolu sëñ Seex Xaddi moo nu ko wax, moo ne su ngeen nekkee na mat, su ngeen nekkatee di leen di ko liggéeyal, na ngeen ko teewlu te fas ci li ngeen bëgg, te xam ne mi ngi jàkkaarloo ak yéen. Te dëkk bii nag, li fi Sëriñ Tuubaa def, lu fi waay def ci lu baax, na nga xam ne jëf jooju ak loo sori sori, jëf jooju dana egsi ci yow. Am nañ ci yàqin, am nañ ci xel mu dal. Kon nag ñi ngi ñaan sëriñ bi soppi lépp, ñu soppi ko ay ñaan rek. Te di ginnaaw bi ñu ko santee gërëm ko, ñi ngi sant sëriñ Modou Mbacke Samb, sëriñ Sall Diop ak képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi, ak képp koo xamante ne si jëf nga fi ak foo bàyyi koo rek, Islaahu Daarayni amel na la ak sant. Xanaa kay di ci dolli tuuti rek, di ko sàkku ci sëriñ bi, mooy waxtu wii yàlla nañ ci Yàlla yóbbu mu del si waat. Waaye nag jot na sëkk dëkk bi buñ ca àggee ne ko Touba di defee, ñu tëj marché bi, tëj garage bi, tëj barab yëpp. Ñëpp xam ne nag liggéey bi ñun ñoo ca war a jiitu, waaye waa dëkk bi waruñu cee des ginnaaw. Ndax nag waxtaan wax dëgg da caa bokk, ndax li ëpp ci mbooloo mi boo ko xaajoon 99 ñëpp waa Touba la ak li wër dëkk bi. Kon nag jot na sëkk bu loolee xëy na nit ñi bañuñu ak taalibe geeg pas-pas baa ngi ci, waaye ku leen ci soññu ñu jël. Te nit dana àgg foo xam ne dimbale ko wàññiwut dara. Buñ ca àggatee daal, ñi ngi sàkku ci sëriñ bi moom na ko waa Touba di defee, nga xam ne day jar police sax ñëw di taxaw ci buntu biti gi ne na ñëpp tëj garage bi, tëj ñëpp, tëj ñëpp, génn ci dëkk bi. Ñu xam ne nag bis bii ci boppam waajtaay wi mooy lii. Waajtaay yu màggal nag mooy sellal dëkk bi. Xéewal yi war a ñëw ci dëkk bi, man gëm naa ne mooy waajtaay wi moo koy def. Waajtaay wi bu dëkk bi setee, ni ko sëriñ Cheikh Astou Faye di waxee, na dëkk bi set, kër yi set, néeg yi set, li si des ñu bàyyee ko borom dëkk bi, mooy indi xéewal yi. Kon nag sunu jaayanteeg sëriñ bi nan ko gën a yokkaat te xam ne ak taalibe rek moo fi nekk. Kon nag ñi ngi sant sëriñ bi, ñun waa Islaahu Daarayni, ndax lii bëgg ku la liggéeyloo, ku la bëgg a dimbali daf lay liggéeyloo. Yoonu Sëñ Tuubaa wi yoonu ñaq la, yoonu jaayante la, yoonu pësteef la, yoon la woo xamante ne si waxe ki wax wax ak naw sa jëf du mayee dara. Kon nag nan yeesalaat sunu taalibe te xam ne dëkk bii la sëriñ Seex Xaddi waxoon, ab jàmbur du ñëw defaral ñu ko. Kon nag nan jaayantewaat, joxaat suñu bopp sëriñ bi, muy góor, muy jigéen ak mag ak ndaw. Islaahu Daarayni nag alali borom daaru la. Ku ci gàttanlu rek na nga xam ne la ngay def xamoo ko. Na ñëpp ñëw dugg ci biir liggéey bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tàllal nañ su loxo ñëpp, ni ko Mahamadan wax Jóob waxee. Dem nañ ba Ziguinchor, dem nañ ba Ndar, dem nañ Saint-Louis, dem nañ Thiès, dem nañ Bambey, te noonu lañ fas yéenee wër réew mi yëpp ak bitim réew. Loolu nag liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne fu taalibe borom daaru nekk wala ku bëgg lu baax nekk, da ngaa war a ñëw dugg ci liggéey bi. Tàllal nañ loxo ñëpp, tey woo ñëpp, ku am sa xalaat indil ñu, ku am sa alal indil ñu, ku am sa jëf indil ñu. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla teewe la ñu fa ak ay déwén ni déwén, ni ko sëñ Sidi Mokhtar wax, nan fi bokk teewaat déwén te kenn bañ a wàññi.
Bokk yi ci jataay bi yëpp, di doole sant Yàlla sunu boroom bi nu fi toogee daaw, dañ ko ñaanoon mu may nu nu fekke ko déwén. Loolee mu defal nu ko te defe ko ci coobareem. Kon dañuy dellu ginnaaw buñ ko sante ba noppi, ñaan ko mu mayaat nu fekke ko ay déwén yu bare bari.
Mën na ko, sañ na ko, dara jomb ci moom. Yàlla na nu ko defal. Te bu nu ko defalee itam, la tax mu may nu ko te moo di nu wéy ci ndigalam, di daw ay tereem, jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo dox suñu digganteeg moom, mu may nu nu sax ca loolee. Ndax dund koo xam ne àndut ak wéy ci ndigal googu, googu dund taxul ñuy wax. Dund gi ñuy wax mooy dund koo xam ne dafay ànd ak wéy ci ndigal te ragal ak yaakaar nga bàyyi ko ci Yàlla sunu borom rek. Su ko defee la muy fayee bu ñëwee, da nga xam ne liggéeyal nga ku mat a liggéeyal, liggéeyal nga ku am pay. Loolo nag sunu bunt ci diine ji moo di Serigne Touba. Serigne Touba, kenn ku ci nekk mu wutal la bunt ci moom. Sunu bunt bi ci fii nag moo di borom Daaru Muxti. Te loolu buñ ko waxee moo di borom Daaru Muxti, mbooleem yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, ñu bokkal Maam Mor Anta Sali, ñëpp nangul nañ ko cër bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba jox. Wax yi fi génn léegi yu ci bari firndeel na ko, jataayu suñu mbokk yi wane na ko. Tax day mbir moo xam ne ka ko def du def dara muy yàqu. Jëfi sunu borom la, jagleel ko Serigne Touba ak ña nga xam ne ñoom la boole woon ak moom. Kon soxna si, ñu ngi lay sant bu baax, jaare ci yow nag sant mbooleem ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom ñëw ci liggéey bi ak wet guñ mën a bokkee rek ci biir bokk gi. Waaye mbir mi ñu boole muy genn buum gi mooy liggéeyal Serigne Touba, defe ko ci ëttu borom Daaru Muxti. Màggalug Daaru Muxti, Daaru Muxti la ñu koy defee, waaye ñëpp ko bokk, ndax Serigne Touba ak borom Daaru Muxti la ñu seq, diina jëpp lañ ko seqal, diina jëpp lañ ko yanul, ba Yàlla dogal liñ ci am ñu am ko ci. Kon ñëpp ko bokk. Moom mi nga xam ne moo ko def nag muy sunu borom, Yàlla na ko téyel te may nu nu am ci ngërëm. Di rafetlu bu baax seen taxawaay bi ak seen liggéey bi ci barab bi, ndax su ngeen ko deful woon it duñ leen mën a wax dara. Benn borom xam-xam day wax ne nit koo xam ne defal na la loo xam ne su ko defuloon doo mën ne ko lu tax defoo ko, loolu mooy màndarga mbaax. Te su ngeen tey woon seen loxo it duñ leen mën a wax dara, waaye xam ne liggéeyal Serigne Touba da nga koy làmb fu ne, làmb ko ci ku ne, làmbe ko nu ne, ngir am ngërëmul Serigne Touba. Rawatina ñi nga xam ne Serigne Touba daf leen a gërëm, ngërëm loo xam ne kenn nattabli wu ko, te borom barab bi ca la bokk, muy borom Daaru Muxti. Kon yal na Yàlla wéral cër yi, Yàlla may leen kattan goo xam ne waxtu wu ne niñ ko bëggee. Ñu bare bari wax nañ ko, jaarale ko ci yow, àgg ci sa maam muy Serigne Massamba, li nga xam ne moom laa jëflanteeg borom Daaru Muxti, xam ne wax nañ ko, waxate ko ay yoon yoon yu bari. Te lim doon li muy tekki rek moom mooy kenn ku nekk ka nga war a joxub cër na nga ko ko jox. Su fekkee ne cër bi nga war a joxe, joxe nga ko rek, faaw mandarga yooyu day feeñ. Ki war a jiitu jiitu, ki ci war a topp topp ci, faaw mandarga yooyu day feeñ. Su fekkee ne loolu amul nag, leneen mën naa xew, waaye Yàlla yéen ci Yàlla musal ci leneen lay xew. Nuy am ngërëm, ngërëm loo xam ne kenn Serigne Touba booleel ca lañ koy jëlee. Kenn ku nekk sa bunt nag ci mbooleem bunti Serigne Touba yi, di leen jot li ngërëmul sëriñ bi ak cantu sëriñ bi. Ndax ni ngeen ko waxee léegi, bu fekkee ne mbooleem su commission yi nekk ci comité d'organisation bi yëpp, Sëriñ Mahmoudan moom mi ngi nii, Sëriñ Mahmoudan moom Sëriñ Khalid, ak mbooleem su commission yi ci des yëpp, ñu ànd ak yéen ci Islaahu Daarayni ak bis bi nga xam ne mooy bisu wàccaayu màggalu Daaru Muxti. Defe naa ne kon sëriñ bi loolu sant ak ngërëm ak jotal leen ne lii ngeen nekk rek mooy bunt bi, mooy yoon wi. Te loola mooy kenn ku ne taxawee ni nga war a taxawee rek. Su ko defee, bu kenn ku ne taxawee ni nga war a taxawee, li ñu dëgmal dana mën a baax. Li ñu dëgmal nag muy bis bi nga xam ne bisu borom Daaru Muxti ak Sëriñ Touba, te bis mënu koo gën a rëy ni ko Cheikh Mamadou Fadil waxe woon, mbégte mënu koo gën a rëy ni ko Cheikh Mamadou Fadil waxe woon. Kon jàpp nañ ne loolu mooy li nga xam ne mooy li nu war, nu ànd koog moom sëriñ bi di wut ngërëmam ci biir ak biti. Ba nga xamee ne l'islam taxaw na, jëf mooy li nga xam ne moo ko doon wane, da koy wax saw làmmiñ, jëfe ko say cër. Loolu itam mooy dugg ci biir li nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi, mooy yoonu murid. Lii nag mooy firndeel na kon noo nga ca yoon wa, yoon wi nga xam ne ca lañu war a teg suñu tànk nekk ci nag. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom yóbbaale ci képp koo xam ne kii Yàlla namm na ci moom tawfiq, nu ànd ak moom loolee. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko doon gàttale, yóbbaale mbooleem ngërëm ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi. Tey ñaan Yàlla sunu borom mu may nu fekk waat ko déwén yu baree bari, te xam ne lii rek mooy mbir mi. Mbirum Sëñ Tuubaa moom, jëfe ko ak waxe ko, ku ko def ku nekk te muy dëgg ci yow, dana la leer na ëllëg ju nekk mooy dàq la nga xam ne mooy la ko jiitu woon muy démb. Te loolu la sunu borom may Sëriñ Tuubaa. Yàlla na nu ci Yàlla defal ñun ñëpp ngërëm ak Mucc goo xam ne ci mbooleem yi nga xam ne mooy yi gàllankoore, sunu borom musal nu ci mbooleem yi gàllankoor, te gàllankoor yi dafa bari. Waaye nag ñu noy ngoy ci Serigne Touba, ngoy ci ñi nga xam ne moom la doxale suñu digganteeg ñoom, te bañ a xool leneen, bañ a déglu leneen, ndax keneen ku la woo ci leneen wala mu gis loolu leneen, dafa am leneen lu muy dolli ci boppam, te boppam rek ay tax. Waaye nag noonu bopp tax googu moom bu mu tax a jóg, nan Sëñ Touba rek day tax a jóg, borom Daaru Muxti rek tax noo jóg, ki fi nekkal Serigne Touba tax noo jóg, ki fi nekkal borom Daaru Muxti tax noo jóg. Bu ñu defee loolu yem ci rek, dara duñu mën a yàqal dara. Waaye nag booy xool leneen wala ngay déglu leneen wala ngay bëgg a dugg leneen, su boobaa it loolu ca fekk yow. Alladina yuminuuna bil ghaybi, loolu ci la ñu war a tënku, mooy gëm sëriñ bi, wóolu ko, ànd ak moom, bañ a xool leneen. Suñ ko defee rek, suñ tey day jag, suñ ëllëg day jag. Yéen a ngi tudd fédération Islahu Daarayni, moo di tey jag, ëllëg jag. Yàlla na ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ne waa amitié ñëpp ñu waa Daaru Muxti kon xam naa kon aada su jàllale ci ñetti jàll rek nodd, kon ñu ngi tuub ñaan waa ñu nodd, kon mën naa jàllale ñaan.